Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Laa xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, su ngeen gisee ñu jàkkaarloog yéen nag, ngeen xam ni bis bu rëy xew na, mooy bis ba daan am. Kan moo koy amal? Ñu ni Serigne Abdou Ndiaye moom Cheikh Modou Fallou. Waaye nag ci ndigalal Serigne Mountakha, wàcc ci ndi kilifa gi nga xamante ne bi mooy Serigne Abibou Ndiaye, mi kilifa kër Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gépp ak mboolem ay rakkam, waaye ak njabootu Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gépp. Waaye wàcc nag ci kër Cheikh Modou Fallou ak i njabootam, buñ ca tuddee Serigne Cheikh Ndiaye ak ay rakkam, mu yóbbaale mboolem koo xamante ne bi njabootu Cheikh Modou Fallou nga. Waaye bis bii nag mooy bis bi ñu leen daan amal fii nga xamante ne bii mooy ca Thiès. Ren nag ñu daal koy indi fii ci Kër Sayib. Ki ko fi indi mooy kan? Serigne Abdou Ndiaye. Serigne Abdou Ndiaye nag di njabootu Serigne Modou Fallou. Waaye bis bii bokk ci bis yi nga xamante ne bii mooy dañ ko daan ñaanale, bisub Serigne Modou Fallou Ndiaye la. Bisub Serigne Modou Fallou ba nag moo dellu si ren, dëppoo fukki yoon, fukkeelu année. Fukkeelu année bi moo dikk nii, di fukkeelu édition moo dikk, muy ren jii nga xamante ne bii moom la ko Serigne moo Abdou Ndiaye amale. Waaye nag ñu duppee ko nag ki nga xamante ne bii xëy na sax dinañ ci dikk léegi, sëñ Amadou dina ca dikk. Waaye ku xam Serigne Abdou nag, xam ko ca la nga xamante ne bii way juróom ya bëggoon nañ ko, mooy jàng alquran, jàng xasaayit ak li nga xamante ne bii mooy yar taalibe yi. Loolu la amal. Tey jii nag mu àndu si fii nga xam ne mooy Kër Sayib, def ko Touba Dabaye. Waaye nag ñi ngi ciy soññe waa Kër Sayib gépp, dees na ci ñëw, ndax bi mu dikkee fii, la nga xamante ne moom la fi def mooy daaray alquran, tabax fi jumaa nga xamante ne bi fa tabarakallahu noonu la ko maamam ju baax ja Cheikh Mor Ndiaye Dabaye defee woon, bënnub teen, naal jumaa, tabax jàkka, tubaarkàlla, di yar xale yi, di leen jàngal, di leen dimbali. Noonee la ko doomam, sëtam bu baax bii di Serigne Abdou Ndiaye defee fii ci Kër Sayib. Bis boobu nag moo dellu si. Xam naa ni dañuy jël kaddu gi jox ko ki nga xamante ne bii mooy Serigne Amadou Ndiaye. Bu ko defee mu leeralal leen ci li nga xamante ne bii moom la bis bi di tëddee, ci kilifa yi nga xamante ne bii Serigne bi daa tànn ñu duppee leen bis bi. Kon Serigne Abdou, ñu jox la kàddu gi, bisimilah.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sante sunu Borom, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu mbooleem kuy dégg sunu kàddu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ni ko sëñ Naar waxee rek, bis bi nga xam ni moom la ñuy yëgle, muy cant Cheikh Mouhamadou Fadal Ndiaye Dabaye. Kan moo koy sant? Mooy Sëriñ Abdoulaye Ndiaye Diop mi nga xam ni doom la ci Cheikh Mouhamadou Fadal. Mu ko daan defee nag ca Kawsara, ca péncum Kawsara ma. Loolu dañul ba léegi, mook ñoom ñoo ko àndandoo ñëw di ko def fii ci Kër Sayib. Mu ànd kook ñoom, ànd kook taalibe yi ñëpp. Noonu ko sëñ Naar waxee nag, ñu ngi nuyu sëñ Muntaxa, ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu suñu bàyyi sëñ Abibu Ndiaye Dabaye mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, ak rakkam yi ne ci kër ga, suñu bàyyi Abdoulaye Ndiaye, suñu bàyyi sëñ Abdou Khader Ndiaye, suñu bàyyi sëñ Cheikh Sidi, suñu bàyyi sëñ Abdoulaye Ndiaye, ba ci caat ma di suñu bàyyi sëñ Omar Ndiaye Dabaye ak njaboot Cheikh Mor Ndiaye Dabaye gi yëpp. Bis mi nag, ni ko sëñ Naar waxee rek, sëñ bi da ko tuddee dara jaalee Ousmane Gueye, ñu xam ko ci Baye Ousmane Gueye ca Kër Seex, di woon kenn ci taalib Cheikh Mouhamadou Fadal yi. Ku ni Baye Ousmane Gueye rek xamoon sëñ Modou Fallou, xam nga ni kenn la woon ci sëñ Modou Fallou, jiyee woon ko lool. Waaw, sëñ bi am fu mu ko tegoon lool nag, mu doon lépp ci sëñ bi. Waaw, Yàlla def nag mu jiitu dem barsàq, Yàlla na suñu Borom defal ko njéggal, yokki leeram, taas ñu ci barkeem. Waaye nag mu mel ni làquwul, ndax ak njabootam lépp lu seen bàyyi taxawoon ci sëñ Modou Fallou rek, bu doon benn la, ñoom taxaw nañ ci fukk. Mooy njabootu Baye Ousmane Gueye gi yëpp, ànd ak soxnaam ak i doomam yëpp. Kon ba sëñ baa nga xam ni sëñ baa nga xam leen ni Baye Ousmane Gueye la dara jaale bis bii, di ko ci fàttaliku ak di ko ci ñaanal, di ñaan suñu Borom Yàlla yokk ay leeram, di ko yëgal waa këram gi yëpp nag. Ah, ci noonu it Seex da Seex Sëriñ Seex Ndiaye moom Maam mu Ndiaye Fa Binta, moom it ñu ko sëñ bi dara jaale ci la bokk. Sëñ Seex Ndiaye it ku ko xam-xam ni moom it jàmbaar la ci fa bàyyam taxaw tegoon rek tànkam, muy Maam Ndiaye Fa Binta ci Seex Mor Ndiaye Dabaye ak sëñ Modou Fallou. Moom it foofu rek la teg tànkam, ànd kook ay rakkam ak taalibe yëpp. Kon sëñ Seex Ndiaye moom it sëñ bi ci mi ngi ko tuddee ci la bokk. Seex Jóob Kër Seex di chef de quartier ba, ku ne xam na ni sëñ bi bàyyam la doon ko bàyyi Seex Jóob moom lañ tuddee sëñ bi, muy bàyyi Abdou Jóob. Kon Seex Jóob moom mi nga xam ne mooy chef de quartier Kër Seex, sëñ bi mi ngi koy fàttali ci bisam bii, di ñaan suñu Borom moom it Yàlla yokk ko wér, doolu ko kattan. Seex Daabaay Ñang nga xam ni moom it ndijaay la ci sëñ bi, Seex Daabaay Ñang ca marché Ngelaw, moom it di ndijaay ci sëñ bi, sëñ bi ci ñu ko dara jaale bis bi la bokk. Bàyyi Daam Ndooy ci Kër Seex, Kër Sëyib, moom it di kenn ci sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, bi sëñ bi ñëwee fii ci Kër Sëyib, nga xam ne dafay taxawal jumaa, ñoom ñoo ko ci dimbali, taxawal, jàppale ko ci, jàppale wétali ko, ànd ko waa Kër Sëyib gi yëpp. Mu mel ne Baye Ndaw, Baye Daam Ndoy moom bu ko sëñ tuddee sax tudd na waa Kër Sëyib gi yëpp. Amaat Mbeng, sëñ bi ci ñu ko tuddee ci la bokk. Abdoulaye Si Sëy moom it ci ñu sëñ bi tuddee bis bi ci la bokk. Moom Baye Mbaala Jaañ, waaw, sëñ bi ci ñu tuddee ci la bokk, ci sëñ bi tuddee bis bi ci la bokk. Waaw, Ousmane Diouf moom it ci ñi sëñ bi tuddee bis bi ci la bokk. Soxna kii nag, ci bu ñu demee ci ñi nga xam ne ni mooy soxna yi, soxna Ndey Njaay di bàjj ci suñu bàjjan, di doom ci Seex Mor Njaay daa bàyyi bàjjan Ndey Njaay, sëñ bi ci ñim dara jaale bis bi ci la bokk. Waaw, bàjjan Ndey Njaay. Soxna Maymuna Njaay di bàjjan May Njaay ca Bayal, sëñ bi ci ñim dara jaale bi ci bis bi ci la bokk. Soxna Seynabu Géy ca Caali, sëñ bi ci ñim dara jaale bis bi ci la bokk. Waaw, ñii sëñ bi tudd ñëpp, kum ci doon rek mën na taxaw wax ci yow lu bëree bëri, noo demee ak sëñ bi ak noo taxaw sëñ bi ak noo jàppe sëñ bi. Soxna Faatu Faal, soxna Faat Faal moom mi nga xam ne nii ma nga dëkk ci kër Seex, di njiital daayira sopp Maam Jaara, di ma nga xam ne nii ñooy liggéeyal Seex Mamadou Fallu, Fallu Njaay Daabaay ci kër Seex, sëñ bi ci ñim boole ci bis bi ci la bokk. Kon ñii mooy ñi sëñ bi dara jaale bis bi. Sëñ bi nag mi ngi ciy woo ñëpp, di ci woo kër kilifa yi, kër diine yi, di ci jiital suñu waa kër maam Alaaji Moodu Njigéen ka fa nekk ci bopp ba, Yàlla na ko fa Yàlla yàggal, di suñu bàyyi Sëriñ Mouhamadul Munir. Sëñ bi mi ngi ko ci woo, di ci woo, bu ñu ko tuddee moom waa kër maam Alaaji gi yëpp dugg nañ ci, ndax waa kër maam Alaaji moom ñëpp moom boo tuddee sëñ Munir rek dugg, ñëpp dugg na ci. Waaw, kon waa kër maam Alaaji gi sëñ bi bàyyiwul kenn, xanaa rek bu mënta ñàkk sëñ Dàgg Njigéen mi nga xam ni mooy chef de quartier ba, sëñ baa ngi koy woo moom it ci bis bi. Di ci woo suñu mbokki Baay Faal yi, sëñ Seex Ngunda Fall, sëñ Seex Ndigal Fall, ki ko fi nekkal di sëñ Asan Fall, ba ci sëñ Fall Fall Mati Bal Madina Fall, sëriñ Moussa Fall, sëriñ Asan Kan Nasru, ak mboolem kër kilifa yëpp rek, sëñ bawul kenn. Soxna Saywat Aydara mi nga xam ni moom it kenn la ci Daabaay, sëñ baa ngi koy woo. Kon daal sëñ baa ngi ci woo mboolem jullit ñëpp, ñi mu bokkal Seex Mor Njaay Daabaay gi yëpp mi ngi leen ci woo, muy góor muy jigéen, di taalibe di soppe yi, ñi bokkal sëñ Modou Fallu ñëpp te ñaar jaar ci sëñ Seex mi nga xam ne mooy suñu mag, wala boog sëñ Jibi Njaay ma ne ca Gànjul ak sëñ Abdoulahat Njaay nga xam ne ñoom ñëpp njaboot lañ ci sëñ bi, ba wàcc ba ci sëñ Seex mi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo jëlandoo seen baat jox ko, ba ci Alxaaji Moodu mi ci gën a doon tuuti sax ci njaboot sëñ Fallu, sëñ bi bawul kenn, sëñ baa ngi woo ñëpp. Bis bi weer wee ñu dugg le 12 mars la, fan la ko defee? Fii ci kër Sëyib. Kon sëñ baa ngi ci woo ñëpp, ndax bisub sant la. Kan lay sant? Sëñ Modou Fallou Ndiaye Daabaay. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmadou, macha Allah, kaddu yi am na solo ci woote bu tedd boobu nga xamante ne bii noonu rek la ko sëriñ bi bëggee. Bis bi nag, ni ngeen ko déggee nii sëriñ Ahmadou waxee ko noonu, kon day bisub kóllëre, nga xam ne ki nga xamante ni moom la ko duppee, nga lépp la woon ci waajuram bu tedd wa, moo tax mu duppee ko bis bi, di ci ko ci ñaanal. Kon nag yal na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Waaye noonu la ñuy dikkaate nag ci ñi nga xamante ne bi nag sëriñ bi daa bokk ak ñoom dëkk bi ba pare nag ñuy yëngu ci wàllu administration. Ñooñu nag jiital nañu ci ki nga xamante ni day doomi kër gi, di kenn ci kër gi, muy sëriñ Abdoulaye Dieye ak ay rakkam ak i magam, ñoom xiilaak ñoom bàcc ak ñim ko bokkal ñëpp. Ñooñu nag dañuy doomi kër gi, moo tax fu ñu leen di tuddee ñoom dañu leen ciy jiital. Waaye fàttewuñu ki nga xamante ni mooy monsieur le maire Birame Souleye, nga xamante ni fa tabarakallahu wëlëre sëriñ bi la, di lépp ci sëriñ bi, ñu ngi ko ciy woo ak mboolem kilifa yi nga xam ne dañoo nekk ak doon ay wëlëre sëriñ bi dëkk ci dëkk bi, ku ci mel ni Alaaji Pape Doumbia, ku ci mel ni sëriñ Cheikh Ndoye, ku ci mel ni ki nga xamante ne mooy Massamba Diop, nga xamante ne bii way juram lépp la woon ak sëñ Modou Fallou. Kon Massamba Diop, sëriñ baa ngi la ciy woo, soxna Seyna bu Njegéen ak ñi nga xamante ne bii dañoo dëkk ci si dëkk bi, bokk ak sëriñ bi dëkk bi ba pare doon ay dëkkandoo, ba pare doon ak wëlëre. Sëriñ baa ngi koy yëgal préfet Moussa Diagne ak gouverneur, nga xamante ne bii ñoom ñëpp dañoo bokk ci ñi kilifa yi nga xamante, ak monsieur le maire Talla Sylla, nga xam ne wëlërew sëriñ bi la, ak kilifa goo nekk ci dëkk bi rek sëriñ baa ngi la ciy woo. Bis bi nag mi ngi noonu, xam naa ni le 12 mars la, fii nga xamante ne mooy Touba Kër Seyib.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba, jërëjëfe Sëriñ Touba. Comme te teewlu noonu nañ fi daaw, fekke waat ko ren, ñoo ngi sant Sëñ Touba wér, di sant sëñ Abdou Diop, sëñ Abdou Ndiaye. Ndiaye, sag ñàkk fee nekk wóorut, ndax lu war rek yaa ngi ci ñun. Defar nga fi, yor nga daara ji, yor xale yi mu di ñu jàngal, nga yor def gas fi teen, Defar fi jumaa. Ñoo ngi ñaan nga yàgg fi ci wér, loolu lañ soxla. Ñoo ngi ñaan Njaay nga yàgg fi loolu te wér, yàgg ñoo jiite fii ci kër Seyib. Ñoo ngi woo nag waa kër Seyib ci sunu bisub daaw bi nga xam ni sant nañ Sëñ Tuubaa daaw. Ñoo ngi ñaan yi ren mu yokk lool, gën a wér, ndax daaw de sant nañ bu wér, ñoo ngi ñaan mu yokk. Ñuy woo nag waa kër Seyib, di ci jiital Aram Diop, président sopp na bi, di ci teg maire Soxna Ngiraan, di ci teg jigéen ñi kër Seyib gépp, bu ci kenn manqué, yéen ñëpp da ngeen ñëw suñu bés bi. Di ci woo góor, di ci woo jigéen, di ci woo jigéen ñi taax kaw, jigéen ñi kër Cheikh, jigéen ñi kaw Sarafaal, bi ci jigéen ñi Ngent, bàyyi wu ñu kenn. Ñoo ngi ñaan ñëpp ñu teew si fii ci sunu sant gii ñuy sant Sëñ Fallou, ndax kat ñàkk a sant Sëñ Fallou wóorut. Ñun ñi xam daaw xam ren xam na ni ñàkk a sant Sëñ Fallou wóorut. Ñoo ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyi wu ñu kenn. Di ci jàpp, bëgg nag jigéen ñun jàpp ci, jiital ci soxna na fi Njaay, yow jiitu, yaa jiitu, soxna Bara topp, sunu ndey yi ñëpp ñoo ngi leen woo, ñun ñëpp ñu jàpp ci liggéey bi, ndax ñàkk cee jàpp wóorul. Ñoo ngi sant di gërëm, di ñaan nga yàgg fi lool Njaay ci wet. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna Codou Mbow ci kaddu yu am solo yooyu nga xam ne yëkkati nga ko ci tuuru soxna yi. Kon boog soxna yi mi ngi noonu, bis boobu nag seen bis la, waaye ndax bisub Sëriñ Abdou Ndiaye bisub soxna yi la, ndax soxna soo xamante ni bii rek am nga loo bëgg wàllu ñaan wala lu mu mën a doon, boo dikkee ci Sëriñ Abdou du la tànqamlu. Kon noonu ko soxna Codou waxee, noonu rek la demee. Waaye nag ba tey ñuy fàttalee rek ci waa kër Seyib Ndoye ñi nga xamante ni bii dañoo dëkk ci dëkk bi, ku ci mel ni ki nga xamante ni bii mooy Assane Ndoye, waaye ku ci mel ni ki nga xamante ni bii mooy Morkan Mbeng, ñuy suñu ay nit di ki ak Serigne Badara Gueye nga xamante ne bii kenn la ci ki nga xam ni mooy Serigne Abdou Ndiaye, nga xam ni commission jumaa ji bokk na ci ñi nga xamante ne bii ñoom ñi ñoo ne ca bopp ba. Kon nag Serigne Badara, ñu ngi lay fàttaliwaat bis bi, di la soññi nga soññee ko mbooleem waa Kër Seyib, te xam ne Serigne Abdou sens waa Kër Seyib la, ndax sens waa Kër Seyib la, ndax kat dafa la maamam yi bëggoon muy Cheikh Mor Ndiaye Dabaye, Cheikh Modou Fallou bëggoon ko, mooy foo nekk def ko ni Dabaye. Noonu la taxawee fii def Kër Seyib gii mu dik Dabaye, ndax maamam defoon mooy bënn fi teen, tabax fi jumaa, samp fi daara, yar fi ay xale, noonu la def Kër Seyib gii. Kon yal na ko ci Yàlla may ndam lu kawe kawe kawe. Kon dañuy jël kaddu gi jox ko Serigne Alaaji Gay, jox ko Serigne Alaaji Gay, bu ko defee rek après. Waaye fàttewuñu tamit nag ñi nga xam mooy waa kër Baye Mbaalo Ndiaye, ñi ngi leen di Baye Mbaalo, ñi ngi leen di soññ ci bis bi comme ni ñu leen ko daan waxee at mu jot rek. Kon ñu jox kaddu gi ki nga xamante ne bi mooy Serigne Alaaji, di doomi Serigne Ousmane Gueye, nga xamante ni bii way juróom la ñu duppee bis bi, doomam nekk nii. Kon nag ñu jox kàddu gi Serigne Alaaji, bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñi ngi nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sunu kilifa bu ñu fekk muy sëñ Abdou, di am ay kàddu cant yuñ koy jagleel, ndax dafa def lu rëy, lu kawe sunu njort ñun ñëpp, ndax ba muy ñëw di ñu wax ni bés bi daf ko jagleel sunu waajur, dañ see am mbégte goo xamante ni fu ñu ko natt rek weesu nañ ko. Wax dëgg Yàlla amuñu ab fayam, ndax yëg-yëg gi rek dafa doy, du toog ay waxtu yu yàgg te du fa ñëw. Wax dëgg Yàlla sant nañ ko sant goo xamante ni am na commencé waaye amul fu muy yem, amuñu ab fayam. Xanaa di am ay kàddu yoo xamante ni day jógee ci sunuy kilifa, di leen ci woo ñoom ñëpp, waa sunu waajur yu nekkul ci dëkk bi, ñu ngi ci woo ñëpp, ak ñu nekk ci dëkk bi, ñu ngi ci woo ñëpp, di leen xamal ni bés bi sunu bés la, ëppalewuñu ci kenn, ndax sunu waajur dafa jàppoon ñëpp. Kon tey buñ ko tuddee lu mel nii, ñëpp a war a jóg ñu fekk ci bokk ak bokk sunu sëriñ bés bi, ndax wax dëgg Yàlla sant nañ ci lool nag. Waaw, xëy na wax ci mbooloo dañuy xaw a diis lool, waaye ndigal la. Waaw, mënuñu ci dara, dañ koy jëfee rek. Waaw, di jégaluwaat ci kàddu yu baax a baax. Sant nañ bu baax, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Sëriñ Alaaji Gueye ci kaddu yu am solo yooyu nga xamante ne wax nga ko ci turu Nga xamante ne bi mooy sa waajur yi nga xamante moom la ñu duppee bis bi. Nee na li nga ko waxee rek, woo kilifa yi ak ñi nga ko bokkal ñëpp, xam ne bis bi seen bis la. Noonu lañ koy fàttalee rek, muy sa samedi le 12 mars, fii lay amee ci Touba Kër Sayib, nga xamante ne bii Serigne Abdou Ndiaye Dabaye moo koy taxawee ci ndigal sant Serigne Fallou Ndiaye Dabaye. Kon noonu la ñuy ànd ak yéen rek jox programme bi ki nga xamante ne bi mu wax ci wàllu programme bi, mooy Serigne Maam Cheikh, Serigne Maam Cheikh Ndiaye, nga xamante ne bii mooy jëwriñ, nga xam ne jëwriñ Maam Cheikh Ndiaye moom la ñuy jox kaddu gi mu wax ci turu programme bi ni muy tëddee ak buñ ca tolloo lañ ca war a def. Kon ñu jox Serigne Maam Cheikh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon ni ko ñi jiitu waxee rek, noonu dong la demee. Bis bi moo ne suñu kanam, mu am ak le 12 mars 2022 fii si Touba Kër Seyib. Kon ñu ngi ci woo ñëpp, képp koo xam ne wóolare nga, di am di jàmm, di xarit, di mbokk, di mbokkum taalibe, di mbokkum dëkkandoo, ñëpp ñu ngi leen di woo, bàyyiwuñ kenn. Kon bu ko defee, bu ñu tollee ci wàllu programme bi, bu ñu xëyee ci suba gi, dinañ def njàngum alxuraan, ndax sëñ Fallou lu ko waaye di wooteel lu nekk rek, alxuraan moom mooy li nga xam moom moo ci jiitu. Bu ñu jógee ci njàngum alxuraan bi, dinañ ci teg ay nahim, ndax daabaay moom ñëpp xame nañ leen ak ay nahim. Bu ñu jógee ci ay nahim, di des ci diggante boobu ba bi ñuy julli tisbaar, lépp durus xasida lañ koy def. Bu ñu durusee xasida wa bu julli tisbaar ba pare, daal di jublu ci wàllu bernde yi. Bu ñu berndee ba pare, ba diggante 3 heures, ci lañuy def mise en place bi. Bu ko defee, dalal gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci bis bi ñëpp. Bu mise en place bi jàllee, 16 heures ñu tàmbalee wàllum njàng kuréel yi. Bu ko defee kon ñu ngi woo wàllu kuréel yi képp, bépp kuréel boo xam ne yaa ngi Cees, nekk si diggante Kawsara, Médina Fall ak Kër Cheikh, ñëpp ñu ngi leen di woo. Di si jiital ci kuréel yi Jaalibatu Maraaxib, nga xam ne ñoom wóolare sëñ bi lañ. Tey bis bi nga xam ne chaque année ñoom bokk nañ ci ñi koy taxawu, ak waa Fulkum Masxuun, ñoom it nga xam ne kenn lañ ci sëñ bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ak waa Tazawudu Sixaar, ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Ak waa Kër Borom Touba, ñoom ñëpp nga xam ni chaque année daanañ bokk ci ñi nga xam ñooy taxaw bis bi. Serigne Lamp Ndiaye ak saat fàttewuñ ko bu baax a baax, di kenn ci sëñ bi, moom it ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax ci wàllum njàngum rajas mi. Ku mel ni sëñ Cheikh Mbaye ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax. Sëñ Fallou Tinit ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ci woo. Bu ñu jógee ci wàllum rajas bi, bu 20 heures jotee ci lañ bëgg a def conférence boo xam ni dañ koo jëmale ci wàllu liggéey bi. Bu conférence bi jàllee, 22 heures ci lañ bëgg a def cérémonie officielle bi. Su jàllee, 1 heure du matin, ki nga xam ne mooy taxaw guddi gi mooy Serigne Taw Mbaye. Kon ñu ngi leen koy fàttali ñëpp, di ko yëgal ñëpp. Képp koo xam ni rek yaa ngi dégg kàddu gi, jàppal ni mooy sa lettre bi nga xam ne moom la la sëriñ bi jox. Kon ñu ngi leen koy fàttali baax a baax a baax a baax. Sëñ Talla Pen it di kenn ci sëñ Fallou, moom it ñu ngi ko koy yëgal bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy fàttali bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom yóbbu ñu si ak jàmm, ba lépp loo xam ne luñ ci yéene la ak luñ ci bëgg, sunu borom defal ñu kaw suñu njort si barkeb sëñ Fallou Ndiaye Dabaye.
Jërëjëf sëriñ Mame Cheikh ci kaddu gu am solo googu. Noonu rek lay demee programme bi, dégg ngeen ko, noonu lay tëddee. Liñ ci dolli rek mooy képp koo xamante ne bii kuréel gu ñu fi tudd nga, bu ñu bëgg rek nga teel a ñëw, ndax lu ñëpp bokk, tubaarkàlla macha Allah, da ngay teel a ñëw ngir ñu mën la caa jox sa wàll. Moo gën bu ñu guddee duñ la mën a jox nga barkeelu muy demee neneen. Kon nag képp koo xam ne rek dégg nga ñu tudd la fii ci avant premier bi, na nga def nga ni yaa fa war a jiitu, yaa war a njëkk a jàng. Bu ko defee rek, incha Allahu taala, noonu rek lay tëddee. Bu ko defee rek, fàttewuñu ki nga xamante ne bii mooy waa Kër Seyib, ñu ngi leen ci gën a fàttaliwaat, di leen ci gën a soññaat. Li ma leen wax rek, Serigne Abdou ab sensu waa Kër Seyib la. Kon nag bis bi Kawsara moomu ko, Kër Cheikh moomu ko, kenn moomu ko, waa Kër Seyib ba ko moom. Keneen ku dikk da leen ciy jàppale. Kon waa Kër Seyib Ndoy, buñ ci tuddee imam bi, tudd ci Baye Dame Ndoy, tudd ci mboole Baye Amath rek, tudd nañu Kër Seyib gépp. Kon nag ñu ngi leen koy fàttali, samedi lay doon le 12 mars, fi nga xamante ne mooy Touba Kër Seyib. Ku fi ñëw, yal na Yàlla defal la jàmm, yal na Yàlla jàppale ñu ba ñu yegg ci ak jàmm. Ñaanalaat sëñ Abdou Ndiaye, suñu borom yàggal ko fi, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye nag kenn ki nga xamante ne mooy sunu baay Alaaji Mortala Fall, ñu ko ci ñaanal, nga xam ne kenn la woon ci sëñ Abdou. Bis bii mu bokkoon ci ñi nga xam ne da ko daan ànd ak ñun di ci sonn lool. Bis boobu dañ ko cay ñaanal, di ko fàttali ak njabootam gépp, bu sëñ Lamp Fall ak sëriñ Mortala ak mbooleem njabootu Baay Mortala gépp. Ñu ngi leen koy fàttali, di leen ko soññi, di leen ñaanal ci daraje sëñ Touba, yàlla nañ cay yegg ak jàmm. Sëriñ Abdou Ndiaye yàlla na fi yàgg te wér. Bis bi sunu borom may ko ci ndam yi kawe ci daraje Cheikh Modou Fallou Ndiaye. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.